Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko, ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Merde, tiituma lu toll ni tarafatal ay ni ci li ngeen di def. Man dawuma yota. Dëkk bi ma toog nii, fii laay toog, fii laay liggéeyee, fii laay travailler, fii la ma Yàlla di teralee. Ku ma yëgal xew, su ma waree dem damay dem, su ma warta dem duma dem. On point, c'est tout. Seen wax ji bari na, seen coow yi bari na. Maam Ndiaye, lu baax li muy def, lu tax du ngeen ci wax? Su ma dimbalee doomu aadama, lu tax waxoo leen ci, taaloo leen seen live? Ah, yàqamti ngeen Maam Ndiaye def benn défaut. Mais bu ngeen yoroon sama le motif lu toll ni tarafatal ayn, du ngeen ma ko baal. Yéen a tax ma bañ góor, yéen a tax duggantewu maa góor ci dara. Ndax koo xam ne dangaa war a may paa, mais paa bi ñaan la nga war koo may, ngeen basé wu ci loolu taf ma di ma wax n'importe quoi. Su ngeen gisoon sama le motif bu mel ni jàmm, bu mel ni omo jàmm, sama àdduna yàqu. Duma waxante góor kuku, duma ne ça va, duma ne ça ne va pas, parce que seen jëf ju bon. Man yaakaar naa ni ku ñëw nuyu ma rek dañ ko yabal ci man. Aw ma affinité benn góor ak noo mënti toll ak koo doon ci réew mi, ndax seen jëf ju bon. Man dama baax, mënoo leen ma bonal. Man dama judd ñaari góor jur ma, ma judd ñetteel leen, doon bete bete di dimbali sama ndey à bas âge, teral sama baay à bas âge. Mi ngi nii toog. Bi mu ñëwee léegi, lenn la ma doon wax: naa signé léegi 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 mu dem umra ji. Kon dama leen a raw, kon dama leen a raw. Man bi yóbbu màq jotee, yóbbu naa sama baay. Moom lu mu romb désert la ba mu war a dem umra ji pour dem koori jee foofu. Kon maa jën duñu benn. Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, la temps passe. Temps bi ngeen koy def ci man, dem leen ngeen focus ko, ngeen liggéey am tuuti xaalis. Démb bu ngeen xoolee li réew mi di toj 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 toj, maa ngi wëndeelu di jaay sama abba, Yàlla di ma ci teral, ma jaay xaalis bu bari. Ngeen xëy di ma taf suba ba jant soow, di wax ci man 24 heures sur 24, te li ngeen di wax tegoo leen ko fenn lu dul ay fenni neen, ay lëndëmi neen moo ko laxas. Arrêtez-vous. Lan la? Lan moo xew? Man duma nit. Bu ma sañsee ngeen jooy ba wat, ma takk or ngeen jooy ba dërmeelu, ma dem xew ngeen dëpp ba jàmbaajoo. Lan la? Lan moo xew? War ngeen a def ci man nànk. Amul xew mu may dem di fa teg sama tànk te du am bruit. Ngeen xam ni Yàlla rek kay buur. Man bu may dem xew, xolal, laaluma sax muslaay, muslaay sax duma ko laal. Yàlla rek laay jiital ak yonent bi, sant samay ñaari waajur, teg ci Alaaji Fallu Mbàkke, Fallu aw bu su jëx réew ma càmmiñal ma rem ba may wàcc xew Aziz Ndiaye ba juróom-ñaari Sëriñ Fallu laa duggee, juróom-ñaari Sëriñ Fallu. Est-ce que yéen a ngi seetlu man xew mu ma dem, wax ji day bari, coow li day bari, ngeen di xëy di wax suba ba jant soow, Yàlla di ma teral suba ba jant soow, ngeen gën a perte. Man góor ñi moom amuma lu ma leen di wax, parce que raté vie mënta weesu yor sa compte TikTok concentré wu ci, parce que déjà yow góor nga, soo xëyee yor sa compte TikTok concentré wu ci, raté vie mënta weesu loolu. Nga xëy taf Maam Ndiaye di ko gaaruwaale, raté vie mënta weesu loolu. Maa mën sa ndey, mën sa baay, mën sa baay baayaatam, ni ko Malick Naar di waxee. Man ak yéen du combat. Lan moo xew? Mais dëkk bi kenn mënul ambiance, kenn mënul kaf, kenn mënul sañse. Ku takk or ngeen jooy, ku sañse ngeen jooy, ku dem xew ngeen jooy. Li ma jox ci xew ma maye ko fa, waxoo leen ko. Ah, liñ may woy waxoo leen ko. Yéen a ngi xool lu ngeen ma mën a talteel. Def leen ci samay mbir nànk, def leen ci samay mbir nànk. Su ma leen nee def leen ma ci samay mbir nànk rek, def leen ko, ndax xol mooy doomu aadama te dama ko rafetle. Arrêtez-vous. Lan la? Lan moo xew? Man duma nit. Yoroon sama le motif lu toll ni tarafatal ay ni, du ngeen ma ko baal. Yéen a tax ma bañ góor, yéen a tax duggantewu maa góor ci dara.
Ndax koo xam ne dangaa war a may paa mère paa bi ñaan la nga war koo may. Ngeen basé wu ci loolu taf ma di ma wax n'importe quoi. Su ngeen gisoon sama le motif bu mel ni jàmm, bu mel ni omo jàmm, sama àdduna yàqu. Duma waxante góor kuku, duma ne ça va, duma ne ça ne va pas, parce que seen jëf ju bon. Man yaakaar naa ni ku ñëw nuyu ma rek dañ ko yabal ci man. Aw ma affinité benn góor ak noo mënti toll ak koo doon ci réew mi, ndax seen jëf ju bon. Man dama baax, mënoo leen ma bonal. Man dama judd ñaari góor jur ma, ma judd ñetteel leen doon bete bete. Di dimbali sama ndey à bas âge, teral sama baay à bas âge. Mi ngi nii toog. Bi mu ñëwee léegi lenn la ma doon wax, naa signé léegi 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 mu dem umra ji. Kon dama leen a raw, kon dama leen a raw. Man bi yóbbu màq jotee yóbbu naa sama baay. Moom lu mu romb désert la ba mu war a dem umra ji pour dem koori jee foofu. Kon maag yéen duñu benn. Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, la temps passe. Temps bi ngeen koy def ci man, dem leen ngeen focus ko, ngeen liggéey am tuuti xaalis. Démb bu ngeen xoolee li réew mi di toj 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 toj, maa ngi wëndeelu di jaay sama abba, Yàlla di ma ci teral, ma jaay xaalis bu bari. Ngeen xëy di ma taf suba ba jant soow di wax ci man 24 heures sur 24, te li ngeen di wax tegoo leen ko fenn lu dul ay fenni neen, ay lëndëmi neen moo ko laxas. Arrêtez-vous. Lan la? Lan moo xew? Man duma nit. Bu ma sañsee ngeen jooy ba wat, ma takk or ngeen jooy ba dërmeelu, ma dem xew ngeen dëpp ba jàmbaajoo. Lan la? Lan moo xew? War ngeen a def ci man nànk. Amul xew mu may dem di fa teg sama tànk te du am bruit. Ngeen xam ni Yàlla rek kay buur. Man bu may dem xew xolal laaluma sax muslaay, muslaay sax duma ko laal. Yàlla rek laay jiital ak yonent bi. Sant samay ñaari waajur, teg ci Alaaji Fallu Mbàkke, Fallu aw bu su jëx réew ma càmmiñal ma rem ba may wàcc xew Aziz Ndiaye ba juróom-ñaari Sëriñ Fallu laa duggee, juróom-ñaari Sëriñ Fallu. Est-ce que yéen a ngi seetlu man xew mu ma dem, wax ji day bari, coow li day bari, ngeen di xëy di wax suba ba jant soow, Yàlla di ma teral suba ba jant. Dem Miss Ndiaye ak Aziz Ndiaye ak Aïssa Rasoul, je m'en fous. Góor ba ne woon Sénégal bu ñu doon jël ñëpp teg leen ci cin di leen baxal, jarul ñu koy ëpp, ndax ku nar a génn sa morooma lay xëcc. Acharnement bi bari na, xoolaat leen seen bopp. Ki ñaan fonkur nguur Yàlla mooy maye. Ak cant day nduroog wanewu. Fii ku Yàlla teral nga wanewu. Man duma dugg ci biir privé jàmbur, man duma dugg ci biir privé jàmbur. Diggante Miss Ndiaye ak Aziz Ndiaye ak Aïssa Rasoul, je m'en fous. Miss Ndiaye bu xewle woon tey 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 tey, su ma invité lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi ma dem. Aïssa Rasoul bu ma invité lépp lu ma koy jàpp dama koy bàyyi, ku dul ñoom ku ma invité ma dem. Mais nit ki bu demee yéen a ngi seet lu bon, yéen a ngi seet lu ñaaw, yéen a ngi xool lu bon. Ay Maam Ndiaye Savon, Aïssa Rasoul da koo romb nuyuwu ko, da koo pertal, da koo def lii. Man Aïssa Rasoul mooy xew, mais jëkkëram moo ma woo téléphone, nday anta gorom woowaat ma téléphone. Xale bi musuñu tegante bët, musuñu gisante, bu dul internet musuma gis, xamuma. Te man maa ngi nekk ci deuxième position, xale bi nekk ci première position. Da ngeen a bëgg xale bi dindi siège yi nekk sama position ak moom, xuus ñëw akolaat ma. Pour lan? Pour lan? Mais Sénégal nekk nañ dëkk boo xam ne duñu xool lu rafet, ñuy xool ci xew li lu bon ñu génne ko, ñuy xool lu ñaaw ñu génne ko, ñuy xool lu bon rek ñu teg ko ci deru doomu aadama yi. Ba kañ? Ñun ban Sénégal lañu nekk? Nañu defaraat xol yi, nañu tàppe xol yi. Soxor nañu, iñaan nañ, bon nañ, duñu wax lu baax. Ci Papa Mor Thiam géwél du jël sa taasu, du jël sa dara. Xale ya fa nekk ñépp benn taasu la ñuy taasu, sonn nañ ci taas yooyu. Yaa baax yaayay ku boroom yaay ju baax ji ñëw na lan ak lan la. Man jaay jël seen taasu yi dugal ko ci piscine bi, sang ba mu set rek daal di banque rek sànni ci géej gi.
Daal di créer dëkk bi daanu, nit ñu jooy ba wat. Nga mën a wax lu baax. Laman Njaay, dangay def lu baax ni kenn du ko wax. Pourquoi ça? Jooy naa ba wadd rek bi may wax Laman Njaay créer na ko taasu. Jooy naa ba wadd bi may wax Laman Njaay créer na ko taasu. Li rox su ne xale bu ma yëndu ma kii caabi kanam ci sa kanam. Laman Njaay jam ay moo ngeen di jël yi xale yi di utiliser ngeen koy rëqee ay taasu. Il est temps nag ngeen toog jàngaat. Maa ngi yéen ay wax taasukat yi. Il est temps ngeen wéet fu kenn nekkul, ngeen jàngaat, mënatoo leen. Yéen ñi nga xam ne yéenay direct man di ma wax man lan laa war a dundee ak lu ma war a def, loolu seen yoon nekku si. Du yéen a may wax loolu lu may def, du yéen a ma war a wax lu may comportement wee, du yéen a ma war a wax man lan laa war a jouer ci sama vie. Ma chérie, man awma lu may perte. Encore une fois damay toogaat di leen ko répéter, di leen ko répéter waatal, di leen ko répéter. Man awma lu may perte ci àddina. Yaa ngi dégg papa moo la gisee du ma mën a wax. Baal ma rek ma am lu ma expliquer, billaay du ma mën a wax. Yaa ngi dégg? Ah, man awma loo xam ni rek dama koy expliquer doomu aadama. Man awma loo xam ne damay toog pour wax ko doomu aadama yi. Man du lu may sama vie man ak man li ma war a comportement we, du yéen yéen a ma koy wax. Te yéen bu ngeen xoolee benn côté, yéen tardé woo leen ci benn côté. Mooy dipp bi ngeen dalee wax ci man, bi ma amee benn place ngeen commencé wax ci man. Am naa fi ñaari place, am fi trois places, am fi quatre places. Ba ngeen dalee wax ba tey, barki Seydina Muhammad, damaa yokku kanam mais delluwuma ginnaaw. Ngeen xam ni Yàlla rekk mooy buur. Yéen ñi naan Mame Ndiaye dafa war a changer comportement am, seen gat newu ci. Li ma war a def seen yoon nekku ci. Li ma war a dund du seen yoon nekku ci. Man li ma war a changer sama vie du yéen yéen a ma koy wax. Parce que da ngeen a xëy rek gis ma. Man li may dund ak li may def, man loolu man la concerné, mais yéen concerné wu leen. Xam nga yéen lan laa séq ak yéen? Ma nekk ci TikTok bi war a ambiance ambiance, ngeen ree ba kerku, wala ma am lu may jaay, ma jaay ko ngeen jënd. Mais man pour man sama vie du yéen yéen a may sàqal lu may def ak lu ma dul def ak fi ma war a dem ak fu ma warta dem. Pour ngeen xam ne lu toll ni tarafatal ay ni laa leen di wax, man dawuma dara, ragaluma dara, ragaluma ku ma taf, ragaluma ku wax ci man, ragaluma ku may bilimande saa boo xëyee. Ragal yépp Yàlla sunu boroom la. Ndax heure boo leen waxee ngeen jël seen temps bépp teg ko ci man, di ma directal, di ma wax n'importe quoi, Yàlla di ma gën a aj ci kaw a kaw. Seetlu woo leen lool. Ñaata at ngeen topp di wax ci man, Yàlla di ma gën a aj ci kaw. Ñaata at ngeen da ngeen a gën a joué ci sama liggéey. Su ma daan xëy di jaay 5 dërëm, damay xëy di jaay 125. Kon donc ngeen xam ne Yàlla rek mooy buur. Mame Ndiaye Savon Yàlla moo ko fi teg. Te heure bu soobee Yàlla sunu borom, Yàlla jëlee ma fi ma jóge fi. Mais du doomu aadama. Te barke Seydina Muhammad laa leen giiñal, képp ku ma ne la bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi, balaa jant bee soow wala mu nëbb nga gis ko. Man parce que fi ngeen may juger, man nekkuma foofu. Man duma nit ku bon, man soxoruma, man iñaanuma. Man damaa dem ba samay famille dañ ne man ñi ci mbedd mi ñoo ma leen gënal. Man ñi ci sama famille dañuy dem ba naan man ñi ci mbedd mi sax laa gën a bëgg ka sama famille. Man maa baax ci nit ku sonn, man maa baax ci nit koo xam ne day waaj a sukuraat, man maa baax ci nit koo xam ne n'importe quoi. Diggante man ak paa boobu, ma leeralal leen ci dara, duma ci wax parce que intéressé toi. Ndax nit waroo def lu baax sax toogaat di ko wax, parce que yiw biñ ci waroon a am doo ko ci am. Damay bañ a mel ni yéen, parce que da ngeen a raté vie. Raté vie mënta weesu nga xëy suba ba jant soow di wax ak koo xam ne mi ngi teg ay L+4. Ngeen di wax ci koo xam ni mi ngi doon jàmbaar, mu ngeen di wax ci koo xam ni moom la ndayam yaakaar, ngeen di wax ci koo xam ni moom la baayam yaakaar, muy tedd guddi di tedd bëccëg, Yàlla di ko gën a teral, di ko gën a ajal ci kaw. Nga ne carrément kii balaa maa nopp ci moom mu daanu. Ngeen xam ni Yàlla rek ay buur. Pour yéen.
Ñi naan Mame Ndiaye Savon dafa war a sa man awma lu may changer sama vie. Man pertuma, man pertuma. Yéen ñi naan jëkkër jëkkër jëkkër, yéen la tiital. Eh, góor gu yor sa guro yëy ko yaag sa famille. Góor gu am kilifa goo yónni pour mu takki jabar, wiirale ko beneen koñ. Bëgguma man awma lu may perte sama vie. Ba sëy jotee damaa sëy, ba dégg daali jotee damaa dégg daali, bi aayoo nenne jotee damaa aayoo nenne, bi ëmb jotee damaa ëmb, bi wasin jotee damaa ëmb, damaa wasin. Kon man amatuma lu may perte sama vie. Ku nax ma nax, ku nax sa doom ma nax sama doom, ku jëndal sama doom yére ma sa doom yére ma jëndal sama doom yére. Kon kooku amul ku muy perte. Man awma lu may perte sama vie, parce que bi sëy jotee damaa sëy, bi am doom jotee damaa am doom, bi sëy jotee ci farataak Yàlla ak sunnas Muhammad dama koo def, bi ëmb jotee damaa ëmb ci farataak Yàlla ak sunnas Muhammad ma ëmb, ba nen ne jotee damaa nax nen ne.
Ndeye Aziz Ndiaye, la fille adorée de son père. C'est elle qui gère le parti immobilier. C'est elle qui gère les stocks de la société Aziz Business Company. On ne peut pas avoir mieux que ça, hein. Une fille qui travaille et qui fait du bon boulot pour son père, pour son papa, on doit être fier d'elle, hein. Et on l'encourage et on le yar nañ ko fi ñu ko war a yare. Je pense que ni le plus important mooy jàngal nañ ko liggéey. Mi ngi liggéey, mi ngi gérer. Lu liggéey bi rëy rëy yëpp moo ko yor de. Donc good job, baby. I love you so much. Allez gars yi, jaajëf waay. Donc ni ngeen ko gisee, mi ngi noonu. Ah, appartement yi, ku ci bëgg, c'est à louer, mën nga contacter vraiment ma fille adorée Ndeye Ndiaye. Elle va vous donner toutes les informations parce que c'est elle qui gère les intérêts de son père dans le domaine de l'immobilier. Biñ la dénkee appartement yi ba léegi mi ngi dox. Yow moom liggéeykat nga, travailleuse nga, macha Allah. Waaw, fii tam beneen appartement la, conçu spécialement. Vous voyez comment c'est spacieux.